Doxee ci lii rek mën nañ suqali réew mi.
Waaw, baatu unité boobu mu wax. Gis naa mi ngi koy répété tamit pour être juste, parce que moom nee na dina nekk président sénégalais yëpp di ko doxal. Woote woon na sax dialogue national boo xoolee xam nga. Ñu koy ñaanal Yàlla loolu de mu sàmmante ak moom, parce que loolu moom moo ko jik, loolu moom moo jik Sénégal, Mame Mbaye Ndiaye. Parce que xam nga réew mi war nañ ko di diviser naan sénégalais bi moo baax ak sénégalais bi moo bon, kii mooy patriote, kii du patriote. Sànq yaa ngi koy junj, xam nga lu uude wax ci béy bu feebar rek ñaareel dar ba la soxla. Booy def da ngay rafetal li ngay def, parce que da ngay sédd ëllëg booy politique. Nga nekk ci opposition, waxal dëgg rek jam ca. Mais xam nga defe nga ne bu la jaralee lu nekk, après boo faloo loo wax rek ñu tegalata la sa vaar ne la lii de yow yaa ko fi waxoon démb ak yooyu. Donc man je crois que compliqué wul. Sénégal maccum dimb la, comme ni ma koy faral di waxee Mambay, am na lu ci neex ci suñu passé, am na lu ci naqari. Loolu la boroom xam-xam bi Hegel wax: toute dialectique est à la fois conservation et dépassement. Xool li baax nga conserver, li bon nga sànni fee. Nguuru Senghor ba tey, nguur gu fi mënti jaar am na lu ci baax, am na lu ci bon. Léegi instrument bi ñuy matérialiser ce commun vouloir de vie commune, qui est une notion sociologique, mais notion juridique bi mooy yaa ma dégg sa constitution bi, mooy wax nañ ne yoon dafa war a yemale ñëpp, Mambay, mais ku tegg sart itam yoon dafa war a dal sa kaw. Constitution kii bi nu tuddati, loi yi kenn du ko jël di ko politiquer. Bu pare loolu pourquoi compliqué wut? Bu ñu ko defee rek, président Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko gën a xam. Après Sénégal jëm kanam. Parce que Sénégal tam ku wax dëgg rek ni mu amee ndam nii tey ci football bi, xam nga dugguleet amoon nañ ko démb, moom moo ko wax. Ci économie itam ak benn bàll boo jël rek am na loo xam ne ay points yu baax la woon. Nañ jël loolu après ñu continuer, li bon ñu teg ko fee. Vraiment yàlla na ko Yàlla dimbale ndam li jikko, parce que moom la tombeek mu nekk président de la République du Sénégal.
Très bien. Bu ñu desee sunu gaynde yi démb, gis nañu kon askan wi nañu leen teerto, en tout cas doon sa jaajëfal mboolem ku bokk ci joueurs yi. Capitaine ba di Kalidou Koulibaly rafetlu na mobilisation bi nga xam ne sénégalais yi def nañu ko ngir jaajëfal, sargal leen ñoom ñi nga xam ne ñooy sunu gaynde yi. Ay kàddoom teewlu ngeen ko ci kàllaamay nasaraan. Di leen fàttali ni kon Younoussa Baldé, Mohamed Diaw, en tout cas ñoo taataan kàdduy njiitu réew mi Kalidou Koulibaly ci réaction yi nga xam ne jot ngeen ko teewlu ba noppi. Ñu fàttaliku démb mbooloo mi takku na lool ci talaata ji, foo sànni mbàtt mu takk, dale ko ci péage bi ba ci fee nga xam ne moom moo di avenue de la République, fa ñu doon dalale sunu gaynde yi si teewaayu njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye. Nanga ko Bakayoko, Mohamadou Barham Doy.
Mbooloo mu takkoo takku rango couleuru drapeau national bi ñoo génn ci talaata jile ngir teertu gaynde yu Sénégal yi nga xam ne ñoo jël Coupe d'Afrique des Nations bi ca Maroc. Drapeau ci kaw, klaxon yi jolli, daanaka Sénégal gépp a génn ngir sargal ay doomam.
Joueurs yi dañoo mérité et puis dañoo mouillé seen maillot pour bégloo Sénégal. Amuñu lenn lu ñu leen fayee tey lu du accompagner leen, wan leen suñu mbégte.
Noone ay junni junni supporter ñoo newoon ci mbedd Ndakaaru yi, ku si nekk yàkkamtee seen bis bu équipe nationale. Ñoom ñëpp am fierté ci li Sénégal jël ndam li nekk ci boppu football bu Afrique.
Depuis hier laa jógee Fouta, loolu yëpp pour mbégte vraiment. En tout cas population Sénégal yëpp kontaan nañu. Fii amul opposition, amul pouvoir, ñëpp a bokk réew mi.
Sadio Mané defal na lépp Sénégal, deseelatuñu dara. Jot na nag Sadio Mané am statut biir Sénégal, jot na.
Fépp fu joueur yi jaar, émotion nga doon seen, muy ay yuuxu bànneex ak i téléphone yuy photo ko filmé, lépp ci mbégte mi. Champion yi di nuyu mbooloo mi, léeg-léeg ñu yëkkati coupe bi.
Kontaan nañ ci population sénégalaise bi, parce que ñun un mois yi yëpp tal ñu politique. Politique day diviser. Nañ booloo dem jëli ci Coupe du monde bi, mën nañ kaa def. Sadio Mané nag bu mu bàyyi CAN 2027 na ñëw.
Vraiment dañuy ñaan Yàlla, ah Yàlla defaral ñu jàmm ju bëri, lii nii doon lu ñu jig, ndax vraiment affaire yu bëri jàll na si dëkk bi, xiiroo ŋaayoo bëri na.
Sénégalais yi nga xam ne ñoo des Maroc, ñu jàppale ñu ñibbi si jàmm salaam, parce que 12e Gaïndé am na ay éléments yu fa des.
Bu ñu sukkandikoo ci ñu baree bari nag, victoire bi dépassé na sport, ndax day jëmmal taxawaay bi nga xam ne doomu Sénégal yi am nañu ko ngir yëkkati réew mi fu kawe kawe ci dendu Afrique.
Jëm ngoog message bi dégg nañ ko, opposition comme pouvoir, en tout cas démb ñëpp booloo joxante loxo uniquement pour sargal sunu gaynde.
Te am na supporter bu ko firndeel d'ailleurs. Et defe naa moom li mu wax moom la ñëpp ñi demoon teeru gaynde yi démb wax. Parce que boo xoolee mbooloo mii di dem, tu te dis que benn say la, benn say la.
Ñooy toogandoo ci penc mi di waxtaan, di waxtaane politique, di waxtaane méttiwaayu réew mi. Ñooy toogandoo ci penc mi amaana di xuloo ci wàllu politique, ku ci nekk saña peut-être défendre sa camp, mais bi sargal jógee, bi sargal jotee, ñoom ñëpp a jóg. Ñoom ñëpp a jóg, doo ràññee ne kii fii la far wala kee fee la far, kii waaso bii la, kële fële la bokk. Déedéet, benn Sénégal la ñu gis démb, benn Sénégal moom moo projeté wu à travers le monde, et benn Sénégal boobee moo doon sargale sunu gaynde yi. Et puis li ci gën a rafet également mooy les leaders politiques yi nga xam ne démb xëy na gisante nañu ci yeneen conditions wala ci yeneen circonstances, mais démb joxante loxo, joxante saafonte, parce que tout simplement ñëpp dañoo mobiliser wu derrière l'équipe nationale de football du Sénégal. Image bu am solo la et xar kanam bu am solo la, mooy wane ne Sénégal ak lu mu métti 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 métti, bu ànd nekk benn jote mën na nekk te day nekk. Et gaynde yi permettre nañu loolu naka démb. Léegi nag li ci des nag ay jàngat la, nañ ci continuer di sax ku ci nekk di saafonteeg sa morom. Thierno wax na lu am solo sànq, parce que dañoo toll foo xam ne diw moo baax, diw baaxul, diw lii la, diw lële la, diw far fii sañ faa far, moom man ma far fii, moom sañu ta far fële. Donc loolu également nañ ko moytu ci biir réew mi, parce que dafay xajamal suñu diggante, alors que Sénégal war na weesu foofu fuuf. Ñun dañoo war a dem ba élection kese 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 di ñu départager ci sunuy ay opinion ak sunuy choix politique. Mais bu mu demee ba nekk rivalité même ci biir kër yi, dafay am problème. Bu demee ba nekk rivalité même ci béréb bu liggéeyukaay yi, dafay indi problème. Donc saafonte gi ñu gis démb, ma mbay lu rafet la. Nañ ko continuer et ñu ñaan Yàlla sunu borom lii mën a sax, mais tamit surtout sunu kilifa yi ak sunu leader politique yi dimbali ci askan wi ba lii également mën a continuer, mën fee sax ba yenn tension politique yi de jaru ko buñ ko fi gisati.
Muy lu am solo. Ñu waxtaanee leneen gannaaw actualité bi suñu gaynde yi am noonu na beneen actualité mu di wooteeb Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Démb la ñu kondaat képp, xam ngeen ne ñaari fan la, altine ak talaata. Cérémonie d'ouverture bi altine la woon ci 146e édition bi. Démb moo nekkoon yoor yooru jàmmalaay, mu mel ni it wala sax ndorteel li sa Cambérène, yoor yooru jàmmalaay. Sunu mbokki laayeen yi dikkaat nañu ci jaar-jaar, waaye fàttaliku njàngalem xalif bi di ka woote. Kon nag borom woote bi Al Mahdi, Yoff moo nekkoon dernière étape bi démb ngir matale li nga xam ne moom mooy jëmmaaluk 146e édition bi. El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, Abdou Malick Thioune dañ ci àndal ci bile reportage.
Woyay jolli ak i sikar di màndargaal yoor yooru jàmmalaay. Yoor yooru jàmmalaay di bisub appel bi ne woon sa 1880, yémboo woon ak premier Chaban ca ndorteelu 14e siècle ci weeru olof.
Fii la taxaw, àddina gépp di ko dégg. Mu woote woote bi, yëkki kàddoom: ajibu daayallaahi inni rasulullahi ilaykum. Loolu la ñu bëgg àddina xam ka, ndax boroom ba mu koy wax nëbbuwul. Kon nun du nu rusa wax Limaamu Laay rasulullaay jinta sow.
Muy woote bu ñu jagleel nit ñi ak jinne yi.
Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam diglewu fi lu dul li Yàlla digle, terew fi it lu dul lu Yàlla tere.
Taalibe yi di ci jaar di defaat jàngat ci jaar-jaaru Mahdi bile, waaye itam téyewaat bu baax ndono bi mu fi bàyyi.
Mu ngoog di leen fàttali ne kon démb la ñu ko ndar képp cérémonie de clôture bi nekkoon ci teewaayu délégation bu gouvernement bi. Ka ko jiite woon boobu lépp délégation moo di jëwriñ ñu dénk biir réew mi di maître Mouhamadou Bamba Cissé. Yëkkati na fa ay kaddu, kaddu ñaan la nag ngir ñu ñaanal réewum Sénégal jàmm daal di fi sax. Rafetlu na rôle bi nga xam ne kilifa diine yi en tout cas ñu ngi koy joué si lu saxal jàmm, waaye lu téye réew mi ci jàmm ba dara du fi débordé. Bu ñu ñëwee foofu peut-être laata ma leen di libéré, bu ñu ñëwee ci message solidarité bi nga xam ne moom la ñu woote, jàppal ma jàpp gi, mais également rôle kilifa diine yi ci lu saxal jàmm, stabilité bi, nga revenir ci un peu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mambay Ndiaye. Xam nga sànq maa ngi la koy wax, dañ ciy rafetlu toujours loolu, Yàlla bu ñu cat dugg. Ñun ñooy benn presque dëkku Afrique boo xam ne à part Maroc nga xam ne royaume la, Afrique boo xam ne vraiment rëcc na ci coup d'état bu amaatee fenn tam xam nga bëriwut. Mais loolu il faut ñu xam ne ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi dañ ciy jouer Rôle bu mag a mag a mag, toute confession confondue, ah, muy chrétien bi ak musulman bi, parce que xam nga Mambay, tey da ngay xool figure yu mel ni maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ak waa Yoff gi tamit, maam Ablaye Thiaw Laye, ñoom ñëpp dañoo accompagner processus de maturation démocratique boobu noonu. Donc dëkk la boo xam ne dafa am ñaan ay soupape de sûreté. Loolu dëkk ko am bëriwul ci Afrique. Lu coow bu coow bëree rek, am na ñoo xam ne mën nañu nekk ay kii quoi, ay amortisseur, waxtaan après nit ñi ànd. Loolu véritablement loolu am na solo lool. Et je crois que nag par rapport ak fi ñu jëm, même def naa Yoff bi sax daaw xaw ma daaw jéeg ci appel bi, loolu bokkoon na ci thème yi. Mooy tey affaire fitna yi bees yi màgg di ñëw, mooy lu mel ni ay terrorisme ak yooyu. Mambay, Yàlla bu mu egsi te mun nañ ko endiguer grâce ak ñi nga xamante ni ñoo di kilifa diine yi. Comme ñoom Yàlla dimbali na leen, bu ñu waxee ñi ñuy wax ak ñu dégg leen.
Dégg leen.
Donc état bi, comme ministre de l'Intérieur nu mu ko waxee, ah, Bamba Cissé, war na mën a am une meilleure synergie avec les chefs religieux pour ñu accroître foofu sensibilisation bi. Violence bi nga xam ne mi ngi màgg, parce que les violences la boo xam ne buy jugee extérieur xëy di ñëw, mais même ci biir réew mi tey nga xool fitna gi ni muy yokkoo, yenn saa yi nit ñi mën nañu dayee ci stade seetaan làmb wala marche ba mu jeex te kenn du fa xeex. Violence bi daal mi ngi màgg, xam nga, ci côté urbain bi ak yëpp. Loolu tam kilifa diine yi am nañu rôle sensibilisation bu leen ciy xaar. Lutter contre des fléaux comme la drogue, yooyu yëpp noonu, xam nga, consommation drogue wala yooyu, loolu yëpp ay rôle la yoo xam ne dañ fay foofu yëpp ay débat la yoo xam ne ni problématique yoo xam ne ñu ngi fay xaal foofu tam rôle chef religieux yi. Bien vrai que ñu ngi jouer seen partition, mais en tout cas ñu gën koo accroître, parce que encore une fois dañoo jouer rôle bu mag pour stabilité dëkk bi ak pour defar jikko yi nga xamante ni moom mooy xar baaxu ki nga xamante ni moo di sénégalais bi.
Stabilité boobee, Simon Pierre Faye, doon nañ ko waxtaanee ci ñeenteelu assemblée générale bu Alliance des associations de pouvoirs locaux pour la paix, di dox si jàmm, wàllum kaaraange, waaye it suqaliku ci réewu Sahel yi. Waxtaan woowee ubbi nañu ko ni ki démb fii ci diwaanu Ndakaaru, doon si waxtaan ak autorité locale yi. En tout cas lañ fa doon waxtaanee mooy nees mën a def ba impliqué yenn mbootaayu maire yi, mooy njaati gi, gox yeex gox goxaan yi, askan wi it nan la ñuy dugalee seen loxo ci lu.